Bu ko defee école tubaab bi am lu mu am, waaye école Yàlla bi, école Yàlla moom it am li mu am. Loolu daal dafa am solo.
Alors parents yi nee nañu njëg gi dafa xaw a kawe. Ñu ne parce que 30 000, am na ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla seen dépense at ci weer bi sax matul 30 000. Nga mën a jël 30 000 fan dugal ko ci daara, ci jàngal xale yi, alors que dund amoo kër ga day xaw a jafe. Dafa mel ni boog école bi, daara ji, am na ñu ko jagleel bay ñenn ñi, ndax loolu?
Déedéet, du loolu. Daara ji ñëpp lañ ko jagleel. Buñ la waxoon dépense yi, te xëy na ci kanam tuuti dinañ ko xam, mooy tey ñun li nga xam ne moom la ñuy encaissé ci parents yi mënta régler lii. Déjà am na ay soutien, waaye entre ñun dañuy cotiser. Ñi nga xam ne dañ leen di déplacer, dañuy déplacer ñii de Thiès, de Dakar, de Banjul, ñëw, ñu ñëw fii pour ñu jàppalante ak ñi waa Ziguinchor. Ñooñu daa am lu ñu leen di jox. Mënuñ leen a fay complètement, mais am na lu ñu leen di jox. Alors loolu boo ko comptabiliser, lii da lay wóor ni RIS Al Wahda day def te Yàlla tax. Maanaam RIS, gis nga, bu fekkonte ni mën na def daara yu mel nii te du fayeeku kenn rek, moom lay def. Waaye dafa fekk ni loxo jotul dig ginnaaw. Kon parents yi, bu ñu waxee ni cher na, ñoom xamuñ ñun li ñuy daj, xamuñu li ñuy daj. Waaye ku ci nekk rek, mbokk, waroon nga seet par exemple bu ñu la fayee ko 30 000, 30 000 yi tuuti ñun, sérieusement tuuti na. Ñu ni léegi sa doom añ ak reer ak ndekki ak lépp lu mu war a am ci 1000 francs yooyu la ba weer dee. En même temps ñu jàngal ko Alxuraan, yar ko. Bu fekkoonte ni tey gam-gam lu nga ko ak yeneen école tubaab yoo xam ne 50 000 ngay fay par weer, 50 000, te day añi, day reer, di nga xam ne dëgg-dëgg 30 000 yi tuuti na sax. Kon parents yooyu, pour tontu leen, mooy li ñu leen di wax mooy 30 000 yi sax far dafa tuuti, parce que ñu dañuy xool ba xam nan lañ ciy génn. Ala kulli haal, pour génn ci dinañ am ay soutien, pour génn ci dinañu am ay cotisation entre nous yoo xam ne ñun ñoo koy def, ay sacrifice yoo xam ne bu ñu ko deful duñ ci génn. Loolu moo tax kon boog parents yi, bu ñu waxee ne dafa cher, te dëgg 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 ñun dañuy wax ni dafa yomb ba ëpp, est-ce que sax duñ ko seetaat.